Fekk ci ay rek la ñuy nekk. Koo ci tuddal morom ji sax muy bëgg a dee, te teguñu ko fenn. Seeni nawle la ñu nekkal, bu su ne ma wax leen ko. Seeni nawle ngeen dëkkal, xool leen seen nawle yi niñ mel. Wax naa nag ba sonn, wax guddi wax bëccëg, jaaxle nag moo ma fi indi.
Sama tonton am na noo xam ne bu ñu ko téewee woon ñu doon ay jarbaatam. Sama tonton lijjantiwul kenn, bu problème amee rek nga dem sol ko ba mu fees, mu ñëw di am leen nu mu expliqué. Man li muy wax ko la dara dérangé wu ma, sama yoon nekku ci moom ndax lijjantiwu ma ko. Yow nag sa jikko ji doo ko ba mukk.
Ndey du gune, lu mu def moo ko tey, lu mu def moo ko tey.
Bul defee noonu.
Xanaa kay ma waxati, ma dem fa waxati, waaye wax naa guddi, wax naa bëccëg. Ndeye dëgër bopp, dëgër bopp goo xam ne man nag du ma ko dóor ah.
Te sama digganteeg yaayam mësta ñaaw ba nëgëni si, te du yéen a koy ñaawal seen diggante moom. Na nga góorgóorlu ba bu ma laajee maali rek tooñ gi bu mu jóge ci yow, ndax yaruma la ci lenn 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 tooñ. Sëy laa la sant, sëyal sëy te Yàlla tax.
Xamal nag lu ma la waxul.
Yow mii yaay xam lu ma la waxul. Xam nga yow bandi ngaaka nga, te man bandi intello laa.
Ndax sama bopp laa tal man.
Léegi où est le mal dans tout ça? Jànk bi di ko jox café ak lekk, loolu lan moo ko ci naqari? Malick jinne da koo mbéj ci mbedd mi te ñun yëguñu ko wala lan?
Ça va Malick, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Bàyyi nga am jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziyaara.
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Nekkay tey?
Sant, naka coono yi?
Sant bu wér a wér.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Malick, man nag umpalewul ne fan yee ñëwoon naa fi ngir sa diggante yaag Rose. Boo gisee tey mu ñëwaat fi mooy dadi li nga xamante ni si mooy problème bi laa bëgg a xam lan la ngir ñu mën koo saafara, ndax loolu mooy dëgg, loolu mooy samay tànk.
Tonton non, man daal damay bëgg a waaru ci sama digganteeg Rose ak sama digganteeg yéen ñi ngeen xam si yéenay sama goro, ndax yéen da ngeen di dem ci Rose du leen nangoo wax dara. Léegi man bu ñu waxee ngeen ne ma yow yaay kilifaam, ñëw ci man bëgg a wax ak man, bëgg ma leen informer. Man du ma journaliste, du ma enquêteur, te samay problème dafa am foo xam ne si damay bëgg nit ñi di fa yam. Te dinaa la poser benn question. Yow tey jii sa soxna yee nga yor sa kër tey jii, boo leen ne woon baal ñu ne bawuñu.
Déet, dama lay dog foofu. Mais tant que sama kër ak sama njaboot ak la ma fa war a lijjanti, loolu man la, parce que man magum jëmm laa, kilifa laa, am na yoo xam xajuma ci. Kooku bu desee ba des foofu, man xam naa ne mooy régler problème ba. Mais sama problème mooy yow sa digganteeg Rose, wax joo xamante ni kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lan la ba mën koo saafara. Man samay tànk tey mooy xam lan la ndax ñu mën koo saafara, ndax ñooy kilifa yi. Loolu mooy sama ñëw tey.
Tonton.
Waaw.
Xam nga Rose yow yaay nijaayam, waaye tamit Adja mooy yaayam. Li muy nëbbu yaayam di la ko nëbbu yow mi nijaayam, na leen ko wax, ndax lu gën a bokk gën a yey, te yéen la gën a bokkal ka man. Man Yàllaa dogal suñu diggante man ak moom sëy, waaye yéen ñi la bokkal deret kay war ngeen mën a waxtaan ak moom.
Malick, li ma la waxoon nee naa la man am na yoo xam ne si new ma ci ba léegi, nangu woo maa wax lu clair et net lu ma mën a xam. Barki démb Adja waxtaan naa moom ba ne ko gannaaw suba naa fi ñëw, mais problème bi mooy ñu xam lan mooy wax ji ñu saafara ko. Yow boo ma waxee rek danaa mën a xam ne lii la, ñu mën koo lijjanti. Moo gën boo laajee kii mun la lële, nga laaj kële mun la lële, loolu mënuñu cee continuer. Man mbir mi na leer rek ñu lijjanti ko.
Xam nga lu ñuy lijjanti day fekk dara lëj fa. Man moom ci man maa ngi di nekk en l'aise, dara lëjul ci man. Xëy na moom mi nga xam si moom mooy sa jarbaat, moom moo bëgg a indi lëjal, te am na loo xam ne si nag ku koy lijjanti bu yàggee nga lëjal. Man foofu laa yam, uma leneen lu ma ciy wax.
Yenn yi nag kenn tegu ko nit, Yàlla mooy dogal, mooy maye, mooy xañe, Yàlla mooy lépp. Mais am na yoo xam si boo ko xamul mënoo koo saafara. Man nag yu ñàkk fay day jaabanteeg dem ak ñëw, man du ma ci xaj, du ma ci xaj de. Comme gannaaw demee na noonu nag, man dinaa leen bàyyi ngeen xool, ñu xool nan lañ koy lijjantee. Mais man mbir mi man dootuma ci, parce que kenn mënu la cee wax lu leer. Yu ñàkk fayda yooyu moom dootuma ci dox. Waaw, baax na. Man nag man maa ngi dem àgg kër ga.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, Yàlla baax na.
Ñoo ñàkk fayda jaabante nii roñu bu yaay dikkee doom ñëw jarbaat ñëw suma kër gi fees ko del, man yooyu bugguma ko.
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Ngeen dafa coono.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Sa digganteeg Rose de moom ma yëkkatiwaat ba tey, ndax maa ngi nii néeg Rose laa jóge. Wax naa ba sonn waaye nangu maa wax dara lu leer. Man ni naa ñëw ci yow nag, yow mii nga xam ne yaay kilifa, nga wax ma lu leer, ndax seen diggante mi ngi ñuy bëgg a soof, ndax sonn nañ. Mënuñu bis bu ne ñu jaabante di dikk di wax, kenn mënuñoo wax lu leer, te ngeen nekk ay xale yu ndaw. Mënu leen a mat kilifa ba raw na ñun ñu leen juróom. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Barki démb jaar naa kër nijaayam ndongo, mu ni ma ñëwaatoon na fi, waaye ba tey jëlewu fi lu ko leer. Man na dama fa bëgg ba dama fiy jóge nga wax ma lu leer, mbaa sama demee danaa def ne nijaayam ndongo, ndax mënuñu chaque jour ñu ñëw te du ngeen wax dara lu leer. Bu tëju du am njariñ. Wax leen seen diggante bi lan la, yéen lan la?
Maman, man daal sama diggante ak Rose dama ciy bëgg a taay, ndax dafa am loo xam si dafa am. Rose man maa ko takk indi ko ci kër gi. Dëgg la, nijaayam ñëw na fi, waaye yow tamit ñëwaat nga fi, waaye Rose déggalu ma. Ba pare yéen da ngeen di ñëw ci kër gi toujours naan Rose lii, Rose laa. Su ma sañoon daal sama diggante ak Rose ngeen bàyyi man ma lijjantil ko sama bopp, ndax suñ diggante ñu ñaar mën naa koo lijjanti. Ba pare tamit sa biir wax dafa am loo wax, danga ne nijaayam ndongo ñëw na fi, waaye bu la neexoon yow nga toog comme ni ndongo tooge. Lenn rek laa bëgg nga xam ko, yow it boo toogoon comme ni nijaayam ndongo def ma jël, ndax am na loo wax sa biir yi wax, nee nga man waxuma la dëgg. Dafa am benn baat boo xam si dama koy faral di wax, gis nga kuy def dëgg goo gis wax ko, da nga mas a wax dëgg goo xam ne si danañ la yóbbu ci dëgg, te bu boobaa dëgg du la fa jële. Man awma lenn lu may wax sama diggante ak Rose, problème yi mën naa ko régler sama bopp.
Wax nga dëgg nag. Lii nag la di wax ci jamonoy tey, soppiku moom ak a gën a gaaw. Waaye yow de tànk yi nga ma won, soo ma ko wonoon duma la may Rose, ndax moom su fekkente ni am xelam gàtt na ba nangu maa wax lu leer, yow war nga maa mën a wax leer. Waaye yéen leen mooy seen problème, lii seen problème xanaa rëy na. Ah, soo dikkee ci kii du la wax lu leer, nga ñëw ci kii du la wax lu leer. Nijaayam ndongo kilifa la, chaque jour mu tëj këram ñëw fii, du ngeen ko wax dara lu leer. Moomu leen, dañoo bëgg ngeen wax ñu dëgg. Mënu leen a doon kilifa ba raw na ñun ñu leen juróon. Yaa ngi dégg? Damaa bëgg ngeen wax ñu lu leer, ñu xam lan la, ñu arrangé seen diggante. Suñ jaabante gi du suñu ñàkk fayda, xam nga lan la? Sëyub xale mag ñaa cay jàpp ndax mu dëgër, moo tax ñuy jóg. Waaye sa tànk yi nga ma wan, wallaay boo ma ko wanoon duma la may Rose.
Maman, doom ndayam da caa for, bu koy nàmpal da koy xool. Rose, yow yaay yaayam, yaakaar naa ne war ngaa mën a wax ak moom mu wax la li xew. Te boobu ba tey boo amee seetlu muy yow di sama nijaay ndongo, demaguma ci kenn ne ko man ak Rose lii lañ jote. Man maa ngi sama kër rek toog, ku ñëw ma recevoir la, déwuma ci kenn. Moom nag déggaluma, ndax su ma nee benn mu ne ma fukk, di wër fu ne mu dem fa di ma tooge. Bu dee loolu moom mooy rôlu jabar, li si kanam raw lay bët, mais man awma lenn lu ma leen di wax.
Sama njort nag naxuma, ndax li naan nit bu amat, bu amee ba amatul day naqari deret. Tànk yooyu nga jugtee, ndax gis nga jikko ji nga ma woon, lenn loo ma ci wanoon rek duma la may jabar. Waaye mënoo doon kilifa yow ba raw nu ñun ñi nga xamante si ni ñoo la juróon. Suñ dikk beeg suñ jaabante bi dëgg la, nee nga yaa toog sa kër, yaa toog sa kër, ñooy ñëw ndax ñooy kilifa. Te ko maye sa doom sëyloo ko, soo ci gisee tànk yu la neexul danga ci jóg. Rose nag wéeru la, wériwu la. Jëkkër ak jabar nag fu nu amee problème seeni kilifa lañ ko war a wax. Kon su amee lu ma wax ma dikk di la wax, moom su ma leeralu war nga maa leeral, jox ma cër ba. Waaye nag nii nga doxalee nii bett na ma ci yow. Comme que noonu nga ko gisee, maa ngi ñëw àgg kër ga. Waaye de nii nga ma wan de moom mosoo ma ko wan. Waaye nag bu yeboo nga soppi li la dal moom, danga xam ne Yàlla moo la ko teg. Ab jaam nag day nangu dogal. Suñ borom mooy maye, mooy xañe. Gis nga Rose mii xañu la li nga yor, ndax bu sañoon tey danga yokk waaye doo wàññiku. Bu la Yàlla suñ borom bi mayee ba mayetu la, li gën mooy nga gëm Yàlla, ndax suñ borom day nattu jaamam, surtout maa ndaw.
Di xool ba xam fan la sa ngëm toll. Waaye leen da laa la xamal, tànk yi nga jugtee boo ma ko wonoon duma la may jabar. Man nag maa ngi ñëw àgg ca kër ga.
Waaw, loolu yi moom ma jigéen ma xam ne mbër laa. Yal na ma Yàlla musal ci ñii. Sa karo yi maa ko daan xoos, xam nga ne sa kër googu bu ma dindee sama karo ya ma fa mu jeex.
Ah, moom dëgër na bopp di.
Rose.
Ndey, ci loo ne? Man de gis nga maa ngi ci buntu bi di tijji, mu lànk di du tijjeeku. Dëgër bopp ba bëgg a dee. Te gis nga Malick ne gis ma ku ma ko tijji.
Rose, bul àggal. Man ay waxi Malick ak bunt ak yooyu yëpp indiwu ma fi. Xam nga lan moo fi indi? Sama diggante ma ak Marie. Te xam nga lan laay bañ? Nga dégg si dara. Gis nga Rose, maa ak Marie, Marie dina ma dóor baa ma dóor ko. Marie daf may jaay jikkoy bandi. Marie amul lu ma dul def ci kër gi. Ma sëgg rek mu ne ah, kii nooy na, damay jaar ci kawam jaar. Gis nga Rose, Marie dinaa ko def loo xam ne, dinaa ko dóor dóor yoo xam ne du ko nettali kenn.
Dama ne la doo def dara. Yow dóoroo kenn. Yéen lan la? Yéen mënoo leen a may nit ñi jàmm. May ma jàmm man nii nga xamante ne si ku ci am la met dangay daw si ñëw ci man. Ah, yéen ngeen bon maa yërëm sax. Yéen yow ak Marie, yow leen, yéen lii lan la? Yéen ñi ba seen jàmm la. Yéen ñaar doongu ngeen di bëgg a rey nit ñi. Jàppal bàyyil. Ah, yéen ñii lim doon.
Malick, maa ngi jéggalu de, xaw ma ni woon sax ndax dangay nelaw. Dama foogoon yaa ngi toog ci biir rek di noppalu, xaw ma ni woon ndax dangay nelaw.
Mais Adama, boo ma fekkee tamit may nelaw, boo ma yee, man ngaa toog ci néeg bi ñu waxtaan, ndax fii ak néeg bi benn la.
Malick, su ma toogee ci néeg bi nit fekk ma fi, bu génnee lan la ma woo la nga ñëw ma toog ci salle bi waxtaan ak yow, moo gën a rafet may toog sa néeg.
Yow koñ bi ak li ko wër Louga ñëpp xam nañ ne yow doxoo ci lu ñàkk fayda.
Loolu moom am na.
Rose mi la jël tamit nga koy liggéeyal, xam na ne yow doxoo ci lu ñàkk fayda. Gis nga fii danga fee bokk.
Malick, jàmm dong laa doon doye ak salaam. Dama bëgg ñu waxtaan rek diggante jigéen ak càmmiñam. Démb dama doon waxtaan ak, barki démb bu ñu jógee fii, démb dama doon waxtaan ak Rose. Mu xamal ma ni ma danga ko bëgg wax pour mu bàyyi liggéey bi. Te comme moom mi ngi dem di liggéey, danga ko koo wax rek nee na benn yoon te xamul ndax boobu ba léegi danga ci waxaat wala doo ci waxaat. Pour man de bu doon sama sago nga continuer rek bàyyi ko mu liggéey. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk kër gi te liggéey moom ngay liggéey ñëw wàcc ak yëpp benn la.
Man tàgguwuma la de, dama laa yëgal. Te Marie su ma dajee moom, ah, dana mel na xaj ba duggoon ca jumaa ja. Dinaa ko dóor dóor yoo xam ne maa ko mën, maa ko ëpp doole. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, te dinaa ko def loo xam ne waa Louga yëpp ay coow. Marie day jàng bànn, dina xam maa ko gën a bànn. Man, wallaay Marie xamul fi mu dugg, fi mu dal baaxul.
Waa léegi yow nga def ko ba pare, ñu ne lam def mag ja. Pare dem tribunal yéeg ak wàcc, ñu ni lan lam ko def. Yéen loolu du seen gàcce? Marie gaañ la wala nga gaañ Marie, ngeen di nekk di yéeg ak wàcc, loolu du seen gàcce yéen? Yéen loolu doo leen ko rus wala ngeen jomm?
Su yeboo, gis nga Marie, woo naa sama tons, expliqué naa ko, xoolal léegi amatuma lenn lu ma jeex. Du Marie day jàng bànn, di jàng seytaan, dana xam man ma fi fekk. Dinaa ko dóor dóor yoo xam ne ba mu juddoo ba tey kenn ko la, maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Dama ne la.
Te dinaa ko defa cicatrice boo xam ne bu génnee sax kenn du ko xàmme. Te su ma la ko waxee nga war maa gëm, yow xam nga sama jikko bu baax. Man xaw ma xaar, ni nga ma gisee nii, xaw ma xaar te du ma maye dara.
Dama ne la, yooyu yëpp doo leen ci def dara. Ndax xam nga ni man du ma seetaan ngeen nekk di gaañante. Kon kenn du ci def dara. Da ngeen di nekk ay nit, def leen seen bopp ay nit. Yéen yi lim doon. Yéen lan la? Yéen da ngeen a lekk lu kenn lekkul, wala ngeen a naan lu kenn naanul? Yéen bokk ndey ak baay pare mel ne ay xaj ak muus. Yéen lii lum doon?
Foofu Marie man bokk deret bi sax dama ko xoolal, dama koo faxas ba mu set. Marie bokkatuma ak moom.
Yow dimbali ñu. Loolu munoo koo raxas, gis nga loolu. Yàlla def na ko pare te munoo leen ko. Xam nga lan ngeen war a def?
Li nga wax ni amul Xoolal, fii amul luñ fi rafetoo.
Rafetoo leen.
Gis nga dañ la woon ne la nday def na Marie loo xam ne te xoolal bu mu la bett, te yow xam nga sama jikko.
Doo def dara.
Xoolal, su ma
Moom it du def dara. Damaa bëgg nga déglu ma. Fii kenn du leen fi seetaan ngeen di gaañante wala ngeen di rayante. Ñi nekk fi di yëg ay tribunal di yëg ak a wàcc. Kenn du ko fi def laa la wax. Damaa bëgg ngeen nekk nit. Yéen lii lu mu doon?
Marie doful. Marie man maa ko gën a yàq. Man nga xam ne damaa réew ba def naa teg lu ne. Man xoolal, am na ñoo xam ne ca koñ ba sax duñu wax ak man ndax sama melokaan.
Xoolal fi mu ne nii, xoolal tàgguwuma la, dama la wax.
Dama ne la xoolal, déglu ma.
Xoolal, loo dégg rek xamal ne man, gis nga man aw ma temps, aw ma lenn lu may gis nga. Xool, loo dégg rek xamal ne man Marie dinaa ko dóor dóor yoo xam ne ba mu juddoo ba tey kenn musu ko ko dóor, maa ko gën a ree. Xoolal man na mu xoolal à suivre te yow danañ la woo na la day rey na Marie.
Ay man lii fan laa koy waxee tey? Lii de xaaral ma pare léegi ñëw dem ne lii moom su ma ko seetaanee danañ fi indi gaaña seen bopp ñu ne nag xarit ba da leen a seetaan.
Ndax clinique bee mu nekk lu mu liggéey liggéey wala mu monte garde fanaan, ah samedi dimanche bu jot dafa naan ma wàññi sa loxo buñ ci laal. Mooy togg añ, mooy togg reer, même attaaya bëccëg bi Rose moo lay attaayal.
Jabar bu ñu koy takk lan moo tax? Pour mu càmmooñu la, ndeyjooru la.
Loolu moom am na.
Waaye kenn takkul jabar joo xam ne si yéen ñaar du ngeen toog. Te dafa am loo xam si dafa am ba des. Rose sama soxna la, maa ko takk. Am naa droit ne ko mu bàyyi liggéey bi ndax sama soxna la. Waat ca clinique ba ak waat ci néegu sëy, ban moo ci ëpp importance?
Dëgg la, ñaar yépp wareef la. Waaye Malick, bul fàtte ni Rose bala nga koy takk danga koo fekk ci liggéey bi te danga ci àndoon ak moom, yaa ko doole loon ba fu mu egg tey mu egg fa. Kon boo toogee tey naan ko kenn toppatoo ma, dangay fanaan di yendu. Bu eggee fee nan la war a liggéeyee? Dafa war a jógee ci yow ak xel mu dal, ndax clinique kat ku fay liggéey xel mu dal nga war a génnee sa kër.
Gis nga ko moom ginaar yaa moom nen yi.
Loolu moom dëgg la.
Te gis nga dafa am ñett yoo xam si dama koy faral di wax toujours. Muy ñett yoo xam si mooy am kilifa moo am ak ki ne fàng ak ki fi ne. Man na kilifa laa, te gis nga kilifa ay kàddoom waaw la war a sant. Te yow maa la yilif, maa yilif Rose.
Loolu am na.
Kon damaa bëgg décision bii ma jël ngeen fekk si ma ci.
Malick, gis nga Rose dalaa bëgg ba gëmewu la. Boo jëloon buum takk ko ci bakkanam bi di ko diri du la wax déet.
Mooy waree fam.
Xam naa loolu, waaye dama di sa jigéen, xam ni bët du yenn waaye xam na lu bopp àttan. Malick, dëgg nga di woote kilifteef ba lor sa bopp moo amul sens. Te Malick, kilifteef gi ngay jaay ba lor nga sa bopp. Malick, liggéey toog nga jël sa jabar yeew ko sa tànk toog. Yow sa jabar boo tisoolee sax mu ne rax mu kàllaa, kon lan la la bañal? Kër gi dootuma fi jànq, mën naa ne tey sa jigéen laa. Lu Rose am doon ko def wala lu mu mën ak mënu ko, li wareef ak ma daan def ci kër gi muy togg yàq lekk ak naan lépp dinaa ko def. Waaye dama bëgg rek ngal la boo tëddee nga waxtaan ak sa njeganaay. Forcé wu ma la de, dama lay dolliwaat xel tuuti rek, ndax doole dalay xañ de waaye du la may, mayewul dara.
Adama, maa lay sant di la gërëm, waaye yow sa wàllu bopp maay sa kilifa.
Loolu am
di kilifa ak Rose. Samay waaw daal wéy leen ci.
Waaw, comme noonu nga ko gisee baax na. Man maa ngi dem xool deuxième bi.
Waaw, baax na.
Incha allah.
Xam.